Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen askanu Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Vidéo bi defewuma ko mbégte nag. Képp ku mën a dagg vidéo bi nga yónnee ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké wala nga yónnee ko ku taq ci moom, maa ngi ñaan nga defal ma ko. Man Adama Diop maa jël samay engagement ne duma seetaan parti bi Pastef di yàqu ci biir Touba, duma ko nangu. Man duma jëmbat sama garab, roose ko ba mu war a meññ, ma war a jariñoo ñam wi, di xaar kenn kuy ruur tool bi pour mu yàqu. Xalaatuma ko. Beneen bi si topp tamit muy kër di mu jafee, ma rayante ba am kër ak ciment, fondement sama kër, fondement bu métti, bu difficile, ma itaas peinture, xëy suba di xoole benn nit ñëw di ma daaneel sama tabax boobu, di ma jaay doole, duma ko def. Sëñ Cheikh, wax ji bëri na, coow li bëri na. Tey damay taxaw ma dëggal sama bopp, wax la ne la man Adama Diop maa la koy wax, di la ko waxaat, di wax ne vidéo bi tamit nañu ko dagg, ñu yónnee ko Khady Kébé wala ñu yónnee ko ku taq ci Ousmane Sonko. Parti Pastef lu ñu dal jigéen nañu ko yóbbee, ndax jigéen kat moo taxaw tuumaal Ousmane Sonko, taqal Ousmane Sonko, ba tax tey jii Ousmane Sonko nekkul président, bu ñëw tegal ñu Bassirou Diomaye Faye. Kon duma am lu ma xam fekkee ko ba pare. Wax naa ci nag ak ñi ma ci war a waxal yépp, kenn dégguma, saafara gisaguma ko, gisaguma retour. Kon day ñëw mucc ci internet bi ndax ay wallu ñëw. Khady Kébé mu Seydina Ousmane Sonko, am na ndaw sooy jëflanteel ca Touba, mu def ci yow confiance, di dugg sa biir kër, di la gëmloo ne da la bëgg, yàgg séq ak yow ay tiraanga. Ndaw soosu moytu ko. Man Adama Diop maa ko wax, te nañu dagg vidéo bi yónnee ko Ousmane Sonko ba mu laaj ma, ma wax ko, wala Khady Kébé laaj ma, ma wax ko. Ndaw soosu dama lay confirmer ne la téléphone moytu ko ko. Soo ko woowee moo téléphone mu jàkkaarloog ay nit, dalay def mee libre. Yow Khady Kébé, man Adama Diop maa ko wax, te sama bakkan bii laa ko waatee. Beneen bi si topp, Serigne Cheikh Thioro Mbacké, kilifa nga, nit ñi dañ la sopp ngir Ousmane Sonko. Bul jàpp ne parti Pastef 100% bii mu joxe Touba, bul jàpp ne yow la. Boo jàppee ne yow la Cheikh Thioro, yaa ngi ndax sa bopp. Honorable, ay nit a àndandoo rayante, jaay seeni nelaw, daj lu métti ci parti Pastef ba Pastef taxaw biir Touba. Touba dama ko xam, dama xam nu muy doxee. Touba politiciens yi fi jaar yépp yàqule, lu mel nii moo leen yàqal. Loolu duma ko seetaan, dama fier. Li may wax nag, ku jàpp ne dama bañ Cheikh Thioro, yow yaa ko foog, waaye moom Cheikh Thioro xam na. Cheikh Thioro, si weeru koor gii yaa ngi jëflanteeg benn jigéen bu dangereux boo xam ne mi ngi ci biir parti bi, yaa ngi am ak relation jigéen bu dangereux bu nekk ci biir parti bi, te yow xam nga ko, yow Cheikh Thioro, man xam naa ko, jigéen yi mësib xam na ko, am na tamit ñu ko xam ci biir parti bi, waaye ñemewu ñoo wax. Waaye man nday mbëll gii, man maay génn ma sowe la, sowe walla lii président Ousmane Sonko ak jabaram. Si koor gi, Cheikh Thioro, baa yëgg ne jigéen jooju tout le temps mi ngi lay jaxase ak ay nit ba sa parti bii jaxasoo nii ci jamono jii, nga am ak réeroo ak sa njaboot. Benn nit sel boo ko def boo xam ne bi ñuy sos parti bi, ñun ñii bi ñuy dugg ci parti bi gisuñu ko woon, xamuñu woon fan la nekk. Boobu moom mi ngi wuti dërëm di yéeg ay avion ko wàcc. Kon kooku duñu seetaan mu ñëw ñibbi si Sénégal bëgg a ñëw yàq parti boobu, jaxase parti boobu. Duma ko nangu, duma ko seetaan, man duma hypocrite. Sëñ Cheikh, kilifa nga, pourquoi sa njaboot ñi mën laa jot téléphone, ñi mënuñu laa jot téléphone? Benn point. Deuxième ba ci topp, day ànd ak ay jigéen yi nga xam ne dañu la guddil bëccëgal la, deewal la ngir Pastef dem ci manifestation, ci cotiser, ci jaay carte membre, ci jigéen yi mbootaay yooyu noonu. Ba tey benn nit bëgg a ñëw ne yàq loolu li nga tabax. Yow Cheikh Thioro, yow dangaa tabax Cheikh Thioro ba war a jariñoo. Ay élection daa waaj di ñëw, te élection yii di ñëw, li ma gis bu dëkkut Touba, Touba barki Rasulillahi mi ma yaakaar, taux bi day wàññeeku waaye dootul yéeg, te ay wax yu sew ko nar a yàq. Duma ko seetaan, damay yuuxu ba askan bépp yëg dégg ma, te bu jaree ma dem ci télé yi, damay dem ci télé yi. Ngir lan? Ngir projet bii.
Kenn du ko yàq biir Touba. Touba ku ko perte, perte nga aw askan lëmm. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, bu ngeen pertee Touba mën ngeen a dem tëddi, te yéen a ngi waaj a perte Touba ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul, lu ngeen xam ak lu ngeen xamul. Jigéen jooju sëñ Cheikh baa yëg nga ne mi ngi gëmloo yenn jigéen yi nga xam ne ay meeri mbootaay lañ yu am doole, di la woo téléphone, di la def main libre. Benn ci mujj nag muy ci weeru koor gi, dem na ci kër kilifa ànd ak ay jigéen, te li may wax dama joxe preuve, bu weddee moom dama porter plainte. Man Adama Diop ma wuy si ko, ma andil ko ay preuve te ma andil ko ay témoin. Dalaa def main libre sëñ Cheikh, du benn yoon du ñaari yoon yum lay def main libre, du ñu gëmloo ne moom bu la woowee mën na la jot, waaye ñun bu ñu la woowee mënuñu la jot. Wax ji nag li ma ci naqar yépp du soxor de, du iñaan de. Cheikh Thioro du ma nangu mu liggéey ba pare nit di awe ca ginnaaw di ko toj. Ba pare day gëmloo jigéen ñooñu nga xam ne dañoo yor ay base yu dëgër, nekk ay responsable, naan leen yéen a xamul, waaye Cheikh Thioro xam na. Cheikh Thioro su ma ko woowee moom ñemewumaa jël, ndax dama doon takk samay million di ko jox. Ñaara xam ñett xamul. Cheikh Thioro fu mu gisee sama appel dina ko jël. Cheikh Thioro yenn saa yi ndaw soosu dalay woowoolu bippe la ànd ak ñun, appel bi coupé, nga woowaat ko téléphone dalay def main libre, du ñu wan ne yéen fu ngeen woowee Cheikh Thioro du ngeen ko jot, te man su ma ko woowee jot na. Cheikh Thioro xam na, man xam naa. Cheikh Thioro ci biir koor gi mujj na la def main libre boo xam ne yaa ngi doon wax ci benn responsable politique bu bokk APR, yaa ngi doon wax ak moom ci moom, booba mi ngi toog foofu ci biir kër googu, gëmloo la ne la génn nañ ci kër gi dem nañ, te alors mi ngi ci biir kër gi toog, mi ngi àndoon ak ñi mu àndal toog. Sama bakkan laa ci teg, duma ko giñe ay caaxaan, man kenn xamewuma ay wax, damaa wax ci suuf nag kenn dégguma, ma wax ci suuf kenn dégguma, moo tax ma ñëw yuuxu ci kaw ne la Cheikh Thioro defaraatal sa toogaay, bu la kenn yàqal responsable yooyu noonu. Ñu am ay nit a ci ne, ñu am baas bu dëgëre ci ne, ki la yàqal nit ñooñu barki rasulilaay bi ma yaakaar amul ñaari nit, te mi ngi lay gasal bàmmeel, te boole koog daa ànd ak ay nit di la kumpaloo. Ma am man lu ma ci xam. Nee naa la sama vidéo bu njëkk ba ma defoon, bi ma ko defee damaa jot ay retour yu bari, instant bi dama jot ay preuve lu leer nañ, du ma waxantu. Te nag bu ngeen ma moytuwul si yéen ma tukkal dëkk bi, meru ma de, bàyyiwuma Pastef de. Ku yaakaar damay bàyyi Pastef yaa ngi ndax sa bopp ba tey militant Pastef, responsable Pastef, waaye du ma seetaan parti bi du yàqu. Kaasuma nag ngir sama bopp, damaa kaas pour intérêt yi Touba gépp ak intérêt yi population Sénégal gépp. Kon du ma jox Ousmane Sonko palais, yóbbu ko palais, fal ko ba jox ko majorité assemblée nationale, ay élection locale di waaj a ñëw, may xaar am lu yàq. Cheikh Thioro, wool sa njaboot nga dajale leen, nga diglu leen, looluy dëkk. Sama vidéo bii dañu ko partagé bu yaatu. Cheikh Thioro, jigéen ji na lëjj lëjjiiral ci biir Touba, barki Rasulillahi bi may yaakaar, li nga yëg ak li nga yëgut mi ngi lay gasal bàmmeel te da ko kompaloo ak ay nit. Nga jàpp ne yow la bëgg, nga jàpp ne da lay jàppale, wut na relation ba pare. Déggoo ma de, li may wax daa am fu ma ko teg. Li may wax, Cheikh Thioro bu déggee vidéo bi dina xam ne man daa am lu nekk ci sama loxo, te bu ñu deful li ma wax pour sauver procès bi ci Touba, barki Rasulillahi bi ma yaakaar, ma dëbb dëkk bi ba mu mel ne suuga suul ak bëgg lu ma am jël. Bu ma waree dund dund, bu ma waree dee dee, waaye procès passif du ma nangu mu yàqu ci biir Touba, du ma ko seetaan. Cheikh Thioro génnal balaa génn wees. Cheikh Thioro génnal wax ak askanu Touba balaa génn wees. Li ma la wax xam nga ko, man xam naa ko, te ay preuve laa yore nag. Menacé wu ma kenn,